Ne ko ndax dugal na ci nit ñi ay itte yoo xam ne mënula ànd ak yu bare, ndax jamono ko indi. Ni ma waxoon ci tàmbali bi ne jamono ci boppam suñu borom la, kenn du ko ŋàññi, waaye melaw nit ñi ca jamono jooja moom mooy li ñuy ŋàññi. Moo wax ne léegi adduna bi dox gi muy dox, gaaw gi mu gaaw, ak yu bees yi muy indi te nit ñi xamuñu ko woon, ak itte ji muy def, nga xam ne nit ki day aajowoo yu bari yoo xam ne bu njëkk daawu ko woon aajowoo. Xam ngeen nit ki bu njëkk boo bayee sa tool gerte ak dugub, boo góobee sa dugub def ci sa sàq, jaay sa gerte, amatoo benn itte ba ji jot. Ñooñu seen amoon nañu avantage, seen xol day féex, dara du ca nekk, yomb na dugal yàlla. Waaye bu fekkee ne nit ki yu bari ay itteem la, bu xëyee problème yi daf koy wër. Bu demoon ba nga xam ne am na aslafit, mu ngi xalaat naa aji, naa jënd oto, naa tabax étage, naa am compte ci banque bu rëy, naa dem dëkk sàngam, naa def nangam, yooyu yépp day dal di jël ci tangam lu baree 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 bare. Kon loolu nit ki lu koy mën a sowee, sëñ bi bind ne ko ki nga xam ne fekk na ci jamono boo xam ne nit ñi dañoo noor ci adduna ba xuus bi yonent bi sallallahu alayhi wasallam doon wax bul xuus ci adduna, xuus bu lay fàttaloo ëllëg, bu lay fàttaloo yàlla, nit ñi tollu ci. Ba tey am na façon tërbiye boo xam ne day tax nit ki lu mu dugg dugg ci adduna du dox digganteem ak yàlla. Waaw, mbirum Baay Faal waxtaan naa ci ca Amérique, waaye lu doy waar da ngay nga seral xol waaye ñeneen ñi nga xam ne sharia rek lañ xam. Waaw kañ bu fekkoon ne ñoom ay murid rek ñoo ñëw laaj ko, nga xam ne
Gaaw a jox, bul ma ko gaaw a jox, dafa am yoo xam ne koy waxtaanee moom ba pare.
Gis nga bu fekkoon ne dencal micro bi, bu fekkoon ne Bul ko bul kilee ko, téyel tuuti dañuy waxtaan.
Bul ma gaaw a jox.
Bu fekkoon ne ay murid rek ñëw laaj, nga xam ne kenn enregistré danaa mën a waxtaan ak léegi, waaye léegi damaa tuub mbirum kii am na gis nga dama ko woon demoon naa bi ko nit ñi
Rajo Sénégal bi
Xam nga lu mel noonu loo waxtaan mooy ak li nga xam ne moom sëñ Moussa daan wax naan xalima raw te Moussa te way dee yéen jëkkal te woon na Isa moo yu mel noonu wax.
Léegi nga téye xar
Wax ci tuuti mu dégg ko bala ñuy def rajo bi. Te magam ñaareel ba noppi xaw na reelu tuuti. Waaw, loolu moom du problème mu l'islam. L'islam moom loolu dara nekku ci, du lenn lu l'islam bañ, ndax soxna moom du farata ci ñëpp, farata la ci ñii, di sunna ci ñii, du mën dóob, maanaam lu ñu sopp la ci ñii, di lu dagan rek ci ñii. Ki muy farata ci moom mooy ki nga xam ne am na lu mu yore kër te bu tëkkul soxna dana jàdd yoon, kooku moom lay farataam mu am soxna. Ki nga xam ne sunna la ci moom mooy ki nga xam ne am na lu mu yore kër waaye bu yorul it du jàdd yoon.
Comme ni yonent yi def, loolu muy sunna. Ki nga xam ne nag moom mooy ki ñu sopp ci moom, mooy ki nga xam ne li mu amee bu takkee soxna dana ko mën a yor, waaye dana sonn, te bu takkul soxna it du jàdd yoon, kooku dañ koo sopp rek. Ki nga xam ne nag bu takkee jàdd, bu takkul jàdd, dafa dagan rek ci moom, waaye tere nañ ko jàdd de, tere nañ ko ko moom, tere gu sax gu dog. Waaw.
Jërëjëf. Léegi am na ay laaj rek yoo xam ni seen borom dese na leer daal, mbind mi mu gën a leer, waaye mën na cee am lu ci jëlee. Ndax bu fekkee ni dangaa yor soxna soo xamante ni bii, ngeen baal ma nag, ndax li ci jóg rek mooy dañoo xam ne lii njariñ dina ci jóge daal. Am na ñoo xam ne dina leen mën a jariñ lu bari te du tee nu dugg ci biir sëñ bi. Da ngaa yor soxna soo xam ni amoo cofeel ci moom, ba noppi nga yor ko, nooy def léegi sa diggante ak moom ci soxna soo nga xam ne may nañ la ko te amoo cofeel ci moom?
Soxna si nga xam ne may nañ la ko te amuloo cofeel ci moom, ndax yow yaa ko ñaani wala déet? Bu fekkee ne dañ la ko imposé rek te ñaani woo ko, soxna moom kenn mënu ko, kenn waru ko imposé kenn, ñu tey bëgg dem wuti ko. Bu fekkee nag yow yaa ko wutoon, na nga seet sa diggante ak Yàlla, ndax yaa ko jële fa mu nekkoon, jële ko ci ndeyam ak baayam. Dëgg la, boo seetee sax moom fiq shariatul islam moom, bu fekkee ne ñaar lañu, nga am ne ñaari soxna ci soppeel ak yooyu moom yoon sant ci kenn nga yemale leen, waaye nag looy séddale ñoo ci war a yemle. Bu fekkente nag dañoo sutante, kii nangami mètre jot ko, kee nangami mètre jot ko, kenn ku ci nekk la la war ci moom mooy la ko jot rek. Bu fekkee ne kee moo gën a njool, moom ngay xottil li gën a jot, moom ngay xottil maanaam li gën a bari ndax moom mu jot ko. Ki nga xam ne nag moom benn li nga xam ne mooy àq ci ku góor ki, ku jigéen ki moom ko, nga am wutal ko fu mu dëkk, yaa ko war a wutal fu mu dëkk, bu luwee it yaa ko war a fayal, yaa ko war a jox dund, yaa ko ameel lu muy sol. Gannaaw loolu itam ameel nga ko suturaal ko, aar ko, aar ko ngir mu ñoŋ. Yooyu nag bu fekkente ne ak li ci des, li ci des ulama yi am nañ ci wax yu bari yu wuute. Am na si ñoo xam ne dem nañu ba ndax dafa aju it ci nit ku góor ki ci man-manam ak wéram. Am nag bu fekkente nag dafa def li ñuy wax zihaar, moom dafa wax wala mu giñ ne moom dootu jotee moom dara, kooku moom dafa am àpp buñ koy àppal, bu jotee te jotewul ak moom dara ñu dindi ko, bu fekkee ne neex na ku jigéen ki. Bu fekkente ne nag zihaarul, maanaam waxul giñul ne nangam, waxul itam ne ci coobareem dootu jotee moom dara, lu dul dafay seet man-manam digganteem ak Yàlla. Am na ci ulama yi ñoo xam ne juróom-benni weer lañ ko àppal, am ñoo xam ne dem nañ ba ci juróom-ñetti weer. Ulama yi wax yu bari lañ ci am. Bu fekkente ne nit ki kii daf ko neexul, waaye xam na ne moom soxnaama te moom moo ko takk, du tax xàq jooju wadd, doo tax xàq jooju rot, maanaam xàq ji nga xam ne yi ma limoon ak loolu ma wax léegi, maanaam daal lu ñuy suturaal li, loolu itam lu war la ci moom. War gi nag ci kem kàttanam, waaye dañ ko sàkkal ab boo xam ne bu amee, bu ca àggee lor lay doon, te bu ca lor amee, bu fekkee ne kalaame na, dañuy dem ci xawaat bi atte seen diggante, lu ca war ñu def ko ci. Waaye ci kaw nag kaa yi, ndax kaa yi day wuute, ay wuute yu bari yoo xam ne ay détails lay doon, loolu moo tax dugguma ci biir. Wante bu ko bëggee bu ko bëggul yëpp, feeg soxnaama yooyu moom war na ko ci moom: dund, wadd, dëkkuwaay, aar, suturaal, jàngal. Bu fekkee ne réere na diineem, jàngal ko war na ko. Bu ko mun la jàngal itam, bu ko tàggoo jàngi waru koo tere. Ak loolu nga xam ne moo li ci nekk daal, mënuma ko xam ngeen ko. Loolu it noonu ma ko waxee rek, yooyu daal moom war na ci moom, bu ko bëggee bu ko bëggul, bu fekkee ne moo ko takkoon. Bu fekkente ne nag dafa àgg foo xam ne mënatu ca dara dara dara, bu boobaa loram la di loru ku jigéen ki, kooku mën na yoon loog moom, waaye nag dana sori.
Waaw, bii laaj leen ko laaj rek. Xëy na mën nañu ci tontu sax. Waaye ndax mooy dafay laaj ni dañoo wax ni Jibril dootu wàcc ginnaaw.
Micro bi baax
Waaw, dafa wax
mu ne Jibril doon na wàcc ginnaaw yi sallallahu alayhi wa sallam, te ñu wax ni doon na wàcc Serigne Touba.
Yonent bi
Waaw, loolu lay laaj.
Ah, Jibril kay dana wàcc gannaaw yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Seetal téere Suyuti bi: wa qila inna Jibrila yahduru man maata musliman wa qawman kafaru maji'ahu ba'da rasulillahi wal haqqu an laysa lahu tanaahi. Jibril dana wàcc ba tey ni mu daan wàcce nag ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di indi ay farata ak i tere, ay digal yoo xam ne lislaam la ak i tere ak ay aaya moo dootul am. Waaye wàcc gi moom du dañ ba abadan, wàcc gi moom day am. Ki muy wàcc ci moom du ko digal nag loo xam ne farata la, wala loo xam ne lii lu jullit ñi war a def la, wala muy xaraamal dara, wala maanaam benn àtte daal dootu ko indi boo xam ne day war jullit ñi. Waaye nag wàcc gi moom dana di am. Inna alladina qaalu rabbuna summa istaqaamu tatanazzalu alayhim almalaikatu alla taxaafu wala tahzanu wa abshiru bi jannati allati kuntum tuaduna. Li leer moo di muy Jibril muy yeneen malaayka yi duñu dañ di wàcc. Ñi ko gis moom duñ ko werante, ñi gis Jibril moom duñ ko werante, xam naa ñi ko gisul nag it mënuñoo indi benn lay bu ne dootu wàcc. Li wàcc gi nga xam daal mën nañu wax ne dootu ko wàcc gannaaw Rasulullah sallallahu alayhi wasallam mooy di indi yoon, di tëral yoon, di tëral maanaam lii farata la, lii Yàlla tere na ko, lii nangam, maanaam yeneen lu bees daal luñ bokkul. Ndax al-yawma akmaltu lakum diinakum ba mu wàccee la Jibril gëj wàccee loolu, wàcceetul ci keneen, wàcceetul ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam sax lu dul leneen, maanaam ay secret, waaye wàcceetul ngir indi benn atte, wàcceetu ko gannaaw alyawma akmaltu lakum diinakum. Bis booba la wàccu Jibril ci anam googu jeex, waaye nag ak wàccam ci leneen moom du dañ mukk. Xanaa jàng nañu tanazzalul malaa'ikatu war ruuhu fiha bi izni rabbihim min kulli amrin salaamun hiya hattaa matla'il fajr, jàng nañu inna anzalnaahu xanaa.
Léegi xam naa rek maanaam ginnaaw xeetu guddi la, te it ñi nga xam ne ñoo def guddi gi, yaakaar naa ne li nga fi jot a def muy exposition bi nga waxoon am na solo lool. Ñi fi toog it dinañ ko jariñoo. Ñu jël ci yeneen ñaari laaj yi fekk yoo xam ne jariñoo nañ ko. Am na nag loo xam ne ñu bari ñor na leen lool, te it doon na maanaam tàmbali waxtaan wala thème bi ci diggante li nga xam ne moom la doon wax ci murid bi nu mu mën a def ci ak taalibe bi. Maanaam man nu koy introduire rek ngir nga mën koo dégg. Mooy xam nañ ni Serigne Touba ci boppam li ko fi tax a ñëw xam nañ ko, mooy jariñe moo ko fi tax a ñëw. Ak itam mbëggeel gi nga xam ne nit ñi bëgg nañ ko Serigne Touba, loolu dafa am ñoo xam ne nit yi diine kese lañ, mën nga leen topp ci diine rek, waaye Serigne bi dafa am lu ko Yàlla làmbaale ci biir ba bëgg googu nga koy bëgg mooy tax lu ñu yëngu rek jëmale ci moom nga daw jëm ci moom. Kon stratégie la boo xam ne ci ngay mën a jaar ngir topp ko. Waaw, maanaam mbëggeel gi, maanaam bëgg ak taalibe moo ëpp solo fi toll nii daal ci waxtaan wi. Nu nit di mën a def ak taalibe, ndax ak taalibe su ko nit amee rek seen saam ci yoon wi da ngay daal di raw. Ndax sëñ Fallou joxe na ci misaal ginnaaw bi ko Serigne Touba jógee ba noppi mu wëlbatiku jébbalu. Kon loolu moo tax ñu bëgg a waxtaan ci ak taalibe. Beneen bi ci topp mooy ñaareel bi, man maa ko jël di ko laaj. Muy lan? Diggante jëfe ndigal ak bàyyi tere, maanaam benn bu ci nekk doole di nga am nga defal lu ci leeral. Ndax xam na ni jëfe ndigal moom la sëriñ bi digle saa yu nekk, te itam jëfe ndigal moom ci boppam mooy la nga xamante ni bii ba Yàlla digalee Iblis ni ko sujjóotal Aadama, bañ gum bañ ndigal loolee moo ko teg loo ko dal. Aadama it gis nañ ni tere woon nañ ko, def na lañ ko doon tere, te teewul suñu borom jéggal na ko. Waaye nag
Am na solo lool, am na solo lool lool. Waaw, asalaamaaleykum. Mbëggeel ñu ko wax, mu ne laajoon nañ ma ko rek ci Amérique, amagul ñaari semaine. Ah, xam naa bu kaset bu dikkee bu dikkee da ngeen ko dégg, waaye ma jaaraat ci kon fii rek. Mbëggeel, xam ngeen ne ay xeeti mbëggeel la am. Nit dana bëgg lii ndax njëriñam, nit dana bëgg lii ngir rafetaayam, nit dana bëgg lii ngir yéem ko, yéemu ci. Nit dana bëgg lii, maanaam li ñuy wax naan l'amour commercial, bëgg goo xam ne njëriñ nga cay wut, ak l'amour sensuel, xam ngeen ko, l'amour sensuel, ay amour yu bari la, ay bëggeel. Bëggeel nag ñi nga xamee ne bi ci gën a dëgër mooy bëggeel boo xam ne daanaka amatul illa. Ni ñu waxee ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam, sidna Abubakar maanaam dafa bëgg Muhammad nii yonent bi, sidna Omar bëgg yonent bi nga xam ne mooy Muhammad. Loolu wute na.
Ki nga xam ne Muhammad la bëgg, fekk Muhammad di yonent, moom Muhammad la bëgg ba nga xam ne bu dul woon yonent daf ko bëgg, bëgg goo xam ne rek nu mu mën a mel bëgg na ko, bëgg gu mënu la rey, mooy bëgg gu amul illa, mooy bëgg gi gën a dëgër ci bëgg yi. Sidna Omar daf ko bëgg, dafa bëgg yonent bi, fekk yonent bi mooy Muhammad, kon yonent gi mu nekk moom la ko bëggee. Bëgg gu am doole ba, waaye ba tey gënee ko ëpp doole. Ki nga xam ne moom daf ko bëgg ba nga xam ne nee ñu sëriñ bi bëgg gi nga xam ne moom nga ko war a bëgg ba mu mat, boo ko gisoon muy mooy Yàlla yi du tax nga bëgg gi wàññi ko. Bu la xañoon li nga bëgg lépp it du tax bëgg gi dara wàññi ko ci. Bu la defoon li nga gën a bañ it du tax mbëggeel nga dara wàññi ko ci. Mooy mbëggeel bi mat bi nga xam ne amul illa te dara mënu koo xam, dara mënu koo dindi. Ahlu tasawuf noonu lañ gisee mbëggeel. Tax mbëggeel
Waaw,
mbëggeel day dindi aadamiya, maanaam mbëggeelu taalib ci sëriñ day dindi niteel gi, nite gi mu nekk nite, melow nit wi dañ koy dàq. Mas nañ ko nettali ci beneen conférence bi ñu waxee ne Sëñ Tuubaa dafa doon jàpp, taalib yi di njëkkante njàpp mi di ko naan ak di ci diw. Benn naar ne ko war man de li ma jaaxal sa njàpp it nit ñi di ko naan te njàpp mën na nekk, mën na am sobe ndax da ngay raxas sa ay cër. Loolu la xamul lu ko war, mu ne ko suñu borom dafa leen a nëbb sama ayib, maanaam nekk gi ma nekk doomu aadama sax feeñatul si ñoom, gisatuñ ko, ndax saf gi mu saf Yàlla, xeeñ Yàlla ba nga xam ne daraam feeñatul lu dul Yàlla, daraam léppam nëbbu na Yàlla rek a feeñ, nga xam ne daanaka ki koy xool daf mel ne Yàlla rek la koy xoole. Kooku moo ko bëgg mbëggeel bi nga xam ne dara mënu koo dindi te dara mënu koo wàññi. Kooku mooy tax a àgg. Ndax sëriñ bi wax nañ ba tàyyi ne taalibe bi buum gi ko yeew ci sëriñ bi mooy mbëggeelam. Bëggeel ni ñu waxee ne sëriñ bi ci boppam daan wax ne sama bëgg gi ma leen bëgg du leen jëriñ dara, waaye bëgg gi ngeen ma bëgg yéen moo leen di jëriñ. Kon nag taalibe bi ko gën a bëgg moo gën a mën a gaaw a jëriñu ci moom. Kon mbëggeel, ni ma ko waxee rek, bu fekkente ne kaset boobu ñëw na moom dugg naa ci détails yi, ndax benn laaj la woon boo xam ne daanaka moo doon waxtaan wa. Bu ñëwee da ngeen ci gisee, waaye pour gannaaw yeneen laaj am na ñu gàttañ li ci loolu. Waaye mbëgg gi mooy boo loo bëgg te dofuloo ci rek booba des du ko bëgg. Ñi nga xam ne nag dañuy def inkaar mbëggeel googu dañoo demul fu yaatu. Boo demee Égypte rek, taalibe Cheikh Ahmadul Badawi yi bu ñu ràññee nii si jàkkay Omar ibn As jooju di sikkar ba mu yàgg, dañuy mel ne gaynde, mel ne ñu dof, xamatuñu dara. Ma ne xanaa ku xamul Baye Fall, ñii ñooy Baye Fall dëgg, mooy ki jommi. Ki jommi dañu ne boo jommee ci suba ca ngoon nga jommee, jinne nga dajaloon ca suba jinne ju ndaw la, waaye jinne ju mag boo dajee moom bu la nee la joo dootoo jommee ci mukk. Këriñ mën nañ koo taalaat, mën nañoo taalaat jëlit, waaye doom kenn mënu koo taalaat mu tàkk. Taalibe bi dëgg noonu la war a mel ci sëñ bi, léppam la war a bëgg, lépp lu ko xas. Seydina Abdullah ibn Omar dafa daan nekk ci benn caru garab bu sax buy soog a sax, di ko jubbanti, di samp bant, di ko ci yeew, di ci sotti ndox def. Bu ñu ko nee waaw yow garab gii lu mu lay jëriñ, mu ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa toogoon ci wetam. Bëggeel dëgg ngoo bëggeel googu nettali naa ci kii boobu Seydina Omar ibn al-As ci ñetti tolluwaay yi mu toll ak ni mu mujjoon bëggee yonent bi sallallahu alayhi wasallam ba xam ne mënu koo xool ba ku ko laajoon nu yonent bi mel du ko mën a misaal, ndax mosu koo xool ba seppali ko.
Jërëjëf Sëriñ Sam, yaakaar naa ni.
Am na beneen boo ci tegoon.
Waaw, bi ma ci tegoon mooy diggante al amru wa nahy, maanaam diggante digle, jëfe ndigal ak bàyyi tere. Ndax ni la ko waxee ni Iblis, maanaam jëfe ndigal li ko Yàlla digal ni ko sujjóotal Aadama, ñàkk gum ñàkk a jëfe ndigal li moo ko teg tey jii lu ko dal. Suñu maam Aadama itam xam na ni Yàlla da ko doon bu lekk ca garab gee waaye lekk gum ca lekk loola da koo teral, waaye teewul bu mënti ko am na bu mu jaarale muy jégalu, ci la jégalu ba suñu borom jégal ko.
mu lekk, D'accord, waxtaan bi mën na gudd de, loolu de mën na bari lool, waaye du gàttal. Di def tere yi ak bàyyi ndigal yi yépp garaaw na, lu ci nekk lu rëy la lu mën a indi ak texee yi. Waaye nag nu dugg ci détails yi. Misaalum Aadama ak Iblis faral nañ koy waxtaane. Aadama ak Iblis nag dañoo wuute ci façon moyin. Benn moyinu Aadama mooy liñ ko tere mu def ko, Iblis a ko sabab. Ñaareel ba, Aadama ci boppam gannaaw ku ñu yërëm loon ca azal, nga xam ne defaru gudul gudootul yàqu la, Dafa daal di tuub. Aadama ci boppam bi mu lekkee ci garab gi, dafa dal di nangoo nanguuta wëlbatiku fu xelam, fu mu jublu rek xelam dem ci suñu borom, day wëlbatiku foofa. Suñu borom di ko natt ne ko xanaa da nga may daw? Mu ne ko déedéet, dama lay rus, dama rus. Yére yim soloon yépp wadd, mu dagg ci cari garab yi di ko muure boppam. Aadama ci boppam bi nga xamee ne def na loolu mu def, te mooy garab gi ñu ko tere woon mu lekk ci, am na yu bari yoo xam ne yii li ñuy wax circonstance atténuante am na ci. Ndax benn Iblis ba nga xamee ne mënu la fexe ba dikk ci Aadama wax ko, sant ko lu Yàlla tere mu def ko, mu jaaree ci Hawa. Ndax li Hawa nekk jigéen, Hawa ci boppam moom moo tax li tax ñu ne inna kaydakunna azimun, la Iblis tële woon ci Aadama, Hawa moo ko man, ba mu jaaree ci Hawa la ko def. Iblis nga, Aadama bàkkaaram moo gën a woyof ndax dañ koo juumloo, fàtteloo ko. Iblis nag bañ gi mu bañ daf cee boole rëy ak ndëkk Yàlla, ndëkk suñu borom ci bëre, ne ko man maa gën ki nga may sujjóotloo. Ñu wax ko wax sujjóotalal, mu bañ. Bañ gi mu bañ, mu sàkk lay ngir maanaam justifier boppam, wane ne man yaa ngi ma bind ci. Ndax Adama ba nga xamee ne suñu borom xàjji na ko, dafa dal di dellu gannaaw, toroxlu, jooy na nangami jamono. Iblis nag dafa dal def tajabbur moom ak takabbur, dal di moom dal di gis boppam, walbatiku wane ne moo gën Aadama, indi daal ak rëy gu mat sëkk ak bañ gu mat sëkk boo xam ne rëcc wu ca dara. Dafa dal di wane ne li mu nekk mooy dëgg, ndax jaamu na suñu borom, waxuma fenn waaye ci suuf si ba nga xam ne nee ñu foo def sibra si Iblis su jot na fa. Nekk na sangu malaayika yi, maanaam malaayika yi newoon ci suuf, nekk na seen sang nangami at. Iblis jàng na ci lawxul mahfuus ne buñ demee ba ci jamono sàngam suñu borom dana digle dara, dana am ci malaayika yi ku bañ, gëmul loola. Ba bis bi nga xamee ne suñu borom digle nañu su jot ci Aadama, mu ne nag mu ngi seet ba xam loolu ñu waxoon ndax am na kenn ku ñemee bañ wala déet. Moom boolewu ci boppam, jàpp na ne moom moo gën Aadama ba warula sujjóot. Bi nga xam ne malaayika yëpp sujjóot nañu ba àggale, wàññi ko nag fekk mu taxaw, ñu ne waaw yow nag da nga dul sujjóot, da nga dul sujjóot. Rëy jàpp ko, mu ne leen man du ma sujjóot, maa ko gën. Kon ba tey wuute nañu xeetu moy yi, ndax ki nga xam ne dafa moy ba noppi xam moy gi, rëccu ko tuub, kooku moom ku tuub suñu borom daf lay jéggal, ku rëccu itam boole woo ci rëy suñu borom dana la yërëm. Waaye ki nga xam nag moo ci boole rëy ba noppi jàkkaarloog suñu borom wan ko ne loo man defal nangam, lii man du ma ko def mukk, dafa boole yeneen bàkkaar, boole na ci rëy, boole ci réer, boole ci dëng akuk bañ, akuk wane ne yépp suñu borom. Yooyu mu boole yépp moo tax nag suñu borom moom baalu ko, ndax baluwul jéggalul. Ba fee mu nekk buñ demee yomal xiyaam ba mu lakk, ba lakk ci safara yi ay junni junni at, buñ ko nee tuubal su jot ci Aadama te ñëw àjjana, du tax mu nangu, du tax mu def ko. Nga xam ne ko kon moom ca azal la ko suñu borom bindoon ci fa mu war a jëm ba noppi, waaye moom ci boppam moo ko dëggal, ndax sabablu mooy waral suñu borom moom jaam bi day sabablu, moom mooy dogal. Dogal bi muy dogal nag fekk na jaam bi am na ci wàll, ndax moo ko sabablu mu fekk ko ca. Ndax suñu borom bu fekkoon ne day jëf rek te duy sàkkul ay sabab ci kaw suuf si, kon ñëpp xam ko. Waaye nag sabab yi mu doxal digganteem ak jaam ñi mooy tax ñenn ci jaam ñi kiiraay yooyu nëbbu leen ba duñ xam Yàlla. Ñi nga xam ne nag ñoom ñoo xeex ba xam Yàlla, nga xam ne sabab yooyu gisatuñ ko, ñoom la suñu borom gën a yërëm. Waaye nag sabab yi moom mooy ci lay jaar ba ci mu ku ñu lakk ci lañ la lakkee, yaa sababu la tax ñu lakk la, ku ñu yërëm itam yaa sababu la tax ñu yërëm la, gannaaw ba nga xam ne coobaral suñu borom am na ba noppi. Kon weddi ndigal ak def luñ la tere, ñoom ñaar ñëpp a garaaw. Waaye bàkkaar bi nga xam ne yow ci sa bopp da nga koo def ba noppi rëylu ko mu rëy, nga xam ne daganaloo ko, moo gën a woyof bàkkaar bi nga xam ne même bu tuuti woon da nga koo daganal wala nga rëccuwoo ko nga ne maa tey, bàkkaar bi mooy bi gën a màgg. Bu fekkente ne nag dañu ne la nag defal lii, def gi moom nga ñàkk a def gi, def ko nga bañ koo def moom rëyee ko gën a te muy loo man lu wóor ne mën na rëyee ko waral. Bul laal lii nga laal ko nag, mën na am loo xam ne moo tax nga laal ko, benn muy irtiraar, moo di ci daruur yu daal, xamu nuñ ko mën a contrainte, xamu nuñ ko mën a waxee ci wolof, ci lott ci daal mun loo koo ñàkk a def. Am na ay sabab bu ci nekk nag, boo ci xam ne nag amul sabab boo xam ne dana ko def tabriir, bu ànd ak dara ci rëy wala dara ci inaat mooy dëng, loolu mooy bàkkaar bi gën a rëy. Bàkkaar bi nga xam ne nit ki moom jooy na ko lu mu metti metti, bu ko jooyee rëccu ko rek, bu tuubee suñu borom jéggal ko. Tuubit am na ñetti sart ni ñu ko daan waxee rek.
Waaw, loolu yaakaar naa.
Waaw.
Kon loolu leer na. Te itam ni ñu ko waxee woon, yaakaar naa bokk yi fi ñu toll nii.
Waaw, wax.
Yaakaar naa 4 waxtu li ci des mooy 20 minute lu topp. Te itam Serigne Abba Seck ñëw na, waaye am na loo xam ni mënuñu koo bañ a laaj. Xanaa bu fekkee ni may nañ ñu ko rek. Loolu nga wax loolu ndax dina bégloo bokki murid yi fi teew yëpp. Mu rëy googu nga doon wax. Bu fekkee noonu lañ ko gisee te mu dégg itam, nga xam ne noonu la. Bu fekkee ni gisee nga noonu may wax du nekkul itam, nga leer nga dolli ko leeral. Mooy loolu nga xam ni rëy googu nga doon wax léegi sëñ Sam, te Iblis lu ko dal rëy googu moo ko ko teg. Maanaam ma gis man sëriñ bi nu mu tàggee rëy ak dongo yi. Waaw, ndaxte moom dafa am lu ñuy wax xadis bu ñuy wax laa yadxulul janna man kaana fi qalbihi mithqaala darratin minal kibri. Képp koo xam ne lu toll ni tarfata aynin mi ngi ci rëy ci sa xol doo dugg àjjana. Sëñ Tuubaa nag jëlul xadis bi yóbbu ko ci école yi di ko jàngale, mais da ko pratiquer loo nit ñi ba rëy dem ci ñoom ñuy sukk karaam ngir ëllëg mu mën leen a sowe. Su fekkee loolu jub na ngeen baax. Ginnaaw loolu képp ku xamul murit ak rëy tàggoo nga ak moom, kon yaakaar naa ni rëy danger bi ci nekk ñun tiituñu ko. Ginnaaw loolu itam laaj bi mooy dañ ko laaj ni ndax yonent yi da ngaa waxoon léegi ni yonent bu weesu rek weesu nga kii fi nekk moo compté. Maanaam président bi dem dem na, président bi fi nekk la ñuy déglu ndax moo fi nekk. Léegi ndax loolu itam dëppoo na dal na ci ñi nga xam ñooy xut bu zamaan yi, ndax loolu itam seen biir xew na ci wala nu mu demee?
Bu njëkk bi moo di noonu te ak rëy. Waaw, ki mën a defar moom day fekk li alal taalibe bi mu dindi ko ci moom. Rëy moom moo gën a bon ci bàkkaar yépp, ndax suñu borom nee na rëy mooy mbubbam, màgg moo di am ñëgam, moo jagoo rëy ku ko ca fekk mu lakk la. Rëy moom safara rek. Beneen melo bu mu mën a doon mën na am lu ko woyafal wala lu ko kaafaara ba mu deñ ba borom dugg àjjana, waaye rëy moom mooy ki mën tey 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 defar. Rëy la war a njëkk a dindi. Bu fekkee ne dindiwul rëy mënul. Ki nga xam ne moo mën a fekk ki rëy mu fexe ba mu woyof, nangoo toroxal boppam, nangoo sut ko karaam, nangu luñ ko sant mu def, lu mu am attan koo joxe, mooy xol bu defaru. Sëñ Tuubaa dafa mën ak mënam kenn werante ko. Moo tax dindi rëy ci xoli mbooloo yu bari ku mën loola ku mën. Rëy nag bu xasee dañ nit ki yomba defar, daanaka ku rëy dañ ci moom sax mooy ku defaru, mooy ku defaru. Waaw, ñaareel bi moo di yonent yi, yonent bu wéy bu ñu yónnee beneen, booba yonent mission jeex na, toppaloo tuñ ko, royloo tuñ ko, ki teew lañu roylu, moom la ñu déglulu, moom la ñu topp. Xutbul xawsu li mu am, yonent bi sallallahu alayhi wasallam gannaaw dafa boole martaba yonent yëpp ak seen cër yëpp boole basam. Xutbul xawsu dafay doon yonent bi sallallahu alayhi wasallam, mën na koo doon ci cër boo xam ne yonent sàngama ko moomoon. Moo tax booy yër téere tasawuf yi da nga gis ñu ne diw Muusa wi, maanaam ko jóg yonent Yàlla Muusa la, wala diw Isa wi ko jóg Isa la, wala diw Yaqub yi, wala ñu tudde ne yonent sàngam la. Tekkiwul ne dafa bàyyi diine Muhammad sallallahu alayhi wasallam toppi diine yonent boobee, déedéet. Waaye ni nga xamee ne yonent yooyu yëpp seen cër yooyu yëpp dañ koo doon ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ñoom dañuy doon kenn ku ci nekk cër boo xam ne beneen yonent ko doonoon nga bokk comme yonent boobu, moom la ñuy ne misaale ne diw nangam yi yun, maanaam Isa bi yun wala Muusa bi yun wala Ibrahima yun wala loolu. Waaye bi nga xamee ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam aaya ji wàcc moom ne inna diina inda Allahi lislaam, diine ji Yàlla nangu mooy lislaam, wa man yabtaxi ghayra lislaam diinan falan yuqbal minhu. Ku dikkee Yàlla beneen diine bu dul lislaam depuis ba Muhammad ñëwee ba saa di taxaw, Yàlla du nangu diine jooja. Loolu xutbul xaws mucc na ca, ndax dafay doon yonent bi ci matal sharia, doon ko ci xaqiqa, doon ko ci zahir, doon ko ci baatin, ca kem li ci Yàlla ci moom ak kem lam ca attan. Boo gisee ñu ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na suñu borom dana yebal ci bopp bépp 100 at waa joo xam ne bu ñëwee day beesalaat diine ji, beesal maanaam day beesal xoli nit ñi, delloo si nit ñi ci diine, xamal leen Yàlla. Am na benn conférence boo xam ne loolu doonoon thème ba, maanaam al mujaddid Cheikh Ahmadou Bamba al mujaddid.
Nu waxtaane mujaddid yi ko jiitu woon ak li ñu def ak nañu meloon, ba ci moom itam tëj diidam ni mu ko waxale boppam ak ni mu matale charte yi ak ni mu ko defee ñëpp gis. Kon xutbul xaws du génn mukk diine lislaam, mënu la nekk. Mën na doon na nag ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam loo xam ne beneen yonent ko doon noonu, mu nuroog yonent booba ay mbir ci baatin ak ci zahir. Mën na nuroog moom ci ay nattu, mën na nuroog moom ci xam-xam, mën na niroog moom ci jaamu Yàlla, mën na niroog moom ci teggin, mën na niroog moom ci ay mbóot yoo xam ne mbóoti secret la yoo xam ne nit ñi xamuñu ko. Loolu mën na nekk, waaye nag l'islam dong lay mën a nekk, mënu la nekk ci beneen diine bu dul l'islam. Am ak li nga xam ne martaba bu kaw muy amee féete kaw yépp du tax mu génn mukk l'islam. Kon loolu mooy tontu.
Waaw, beneen kii laaj bi, kii moom day laaj. Nee na murit, waaw, ndax murit yëpp àjjana lañ jëm, te loolu lañu yaakaar, loolu lañ jàpp, loolu am sax te itam.
Noonu la ko bindee, mu ne loolu am sax.
Waaw, man maa ni loolu.
Waaw sax moom.
Mu ni nag day laaj ay leeral ci maanaam xasida yi nga xam wala ay lenn ci ay bayit yoo xam ne sëñ bi wax na ci lu mel noonu. Sëñ bi wax na ci lu mel noonu. Lenn ci ay bayit yoo xam ne sëñ bi wax na ci lu mel noonu.
Waaw.
Waaw.
Waaw, bayit yu bari sax.
Waaw.
Waaye yi muy wax naan
Tuuba li abdin muridin
sadiq, waaw, kooku sax mu ngi wax, waaw, mu ngi wax maanaam ahlu tasawuf yi njëkk ñëwoon.
Waaw.
Sadiqin lahum, waaye moom ci boppam wax na ne wajhu allazi yuhibbuni yabyaddu yawma wujuhu suada tabyaddu. Waxuma ku di taalibe, waaye képp ku ma sopp, bis ba nga xamee ne ku texe dong la kanamam di leer, ki ma sopp bu keroogee xar kanamam day leer naññi. Loolu doy na sëkk.
Kon
Bi mu ne adxaltu nafsi wa jamii ahli fii jaybi akbaril wara bil fadli itam doy na sëkk yaakaar.
Mbirum leble ni mu amee njariñ, mu wax ne leble.
Yàlla nag moo xam.
Sëñ bi dangaa wax sànq ne leble.
Waaw.
13 la maanaam.
Waaw.
Ne moo gën li nga xam ne mooy sarxe.
Waaw.
Te léegi jamono ji ak boo xam ne nii ñu bari dëng nañ ko, boo leen lebale duñ la fay. Ñuy laaj loolu nag bu agsee fi jullit yi lan mooy seen taxawaay ci loolu?
Jullit ñi jamono dafa dikk yoo xam ne am nañu yeneen melo ba ñu xañ leen yu bari yu ñu amoon, bunt yu bari ubbi ko woon sakk ci kaw seeni jikko, ngir bëgg jullit ñi nekk benn, kenn ku nekk yërëm sa moroom, bëgg ko, yéene ko li nga yéene sa bopp. Boo gisee lu koy lor nga taxaw attan caa sonn, bu amee naqar nga bokk ko moom, boo gisee lu koy jëriñ nga attan caa sonn ngir mu jëriñu. Ba tax kii lépp dafa jaaxle, waaye yaakaar na ne ëllëg dana am lu mu faye, mu ñëw di la leb, nga war koo dimbali ngir Yàlla ak yonent bi. Nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa ne man nafasa kurbata axiihi muslimi nafasa laahu lahu kurbatan min al-kurbi yawmal qiyaamati. Képp koo xam ne sa mbokkum jullit jàq na, nga dindi njàqare loolu, bu yomal xiyaamee suñu borom dana dindi njàqare ba nga xamee ne njàqare yi jaf bari na te metti. Lépp nag ki nga xam ne da nga koy dimbali lebal ko ba mu am fay la, moo ëpp tuyaaba nga fukki sarax. Nga amee fukki dërëm sarxe ko, amee fukki dërëm sarxe ko ba muy fukki fukk di téeméer nga sarxe ko, benn fukki dërëm bi nga lebal sa mbokkum jullit mi lot nga lebal ko ko moo ko ëpp tuyaaba. Waaye nag bu ñu demee ba nga xam ne léegi xatara ngi ci, boo ko lebalee du la fay, ndax boo lebalee 20 nit xëy na ñeent wala juróom la ñuy fay. Ah, bu boobaa bunt boobu sakk na, mu des yéene, ndax dañ ne nag an niyatu niyatul mu'min ablaghu min amalihi. Yéene nga ko lu baax, waaye xam nga ne boo ko joxee du la ko fay te mënuloo ko, amuloo kattanu mën a maye lii. Boobaa da nga am yéene ji, kon da nga am yoon la, ndax yéene ci boppam suñu borom daf koy fay. Dafa ne bu fekkente ne nit ki yéene na lu baax ba noppi def ko, daañu ko bindal 100 ba 700. Bu fekkee ne yéene na lu baax te mënu ko, daañu ko fay 10 ba 100. Ki nga xam ne nag kon yéene na te mënu ko, mooy ki nga xam ne bëgg na lebal waa ji kat mbokkam la, waaye leer na ko ne wala am na sikki sàkk ci ne bu ko ko lebalee dana ko du ko fay, te moom it aajo woon na ko, te kon dana lott ba toll fa kooku tolloon bay leb. Boobaa yoon sant ko mu lebal ko ko. Bu fekkente ne nag loolu tax na defu ko, yéeneem jooju mën na taxaw taxawaayu jaamu Yàlla, ndax li ñu njëkk a sant jullit ci moromam na ko yéene li mu yéene boppam. Kon xam ngeen ne kon kii am soxla Bu doon yow boo amee soxla da nga yéene soxla si faju, kon sa mbokkum jullit mi am soxla yéene nga kon soxlaam si faju, waaye nag mënuloo ci dara ndax boo ko joxee sa alal du la ko delloo, dafa dëng. Bu boobaa yow da nga am tuyaaba yéene bi, waaye kenn santu la nga jox ko sa alal, nga jox ko du la ko delloo.
Waaw, léegi dafa nopp bu fekkee mën nañu continuer. Waaw, xanaa léegi rek man beneen bi ma génnewaat mooy lu mel ni tudd Yàlla, muy dikrullah, la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah, màgg gu màgg. Te itam nu gis ni bokk yi sax bari na ñoo xam ne ñoom nekkuñu fi di boole la ilaha illallah ak lenn. Loolu mooy seen liggéey suba ak ngoon, muy mbokki Baay Faal. Loolu mooy seen liggéey suba ak ngoon. Te am na sax ñu koy def ba sori ci tudd googu Yàlla, ba sax danañ ci boole ndax se wala leneen ak leneen. Loolu nag ma gis ni am na benn nga doon ci leeral, waaye li nga xam ni Jaafar ibn Abi Talib doon na ko def. Ñu ni doon na toog ci kanam yonent bi ba ci yàgg, yonent bi ne ko ashbahta xalqi wa xuluqi. Waaw, nuuru nga ma jikko, nuuru nga ma jëmm. Mu jóg fecc ci kanamam te yonent bi dindiwu ko. Waaw, te itam boobu ci xaal lay ko, maanaam kon ahamiyatu dikrillah.
Waaw, loolu ahlu tasawuf ñoo ko doon ci sahaaba yi. Yonent Yàlla Daawuda alayhi salaatu wasalaam daana feccal suñu borom tabaraka wa taala. Jaafar ibn Abi Talib feccal yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Loolu lépp li koy waral mooy xol bu fees ak leer ba borom daanu. Daanu wi nii nag ñooy wuute, waaye fecc mi daanu la. Ahlu tasawuf ak ñi nga xam ne seen xol set na, seen ngëm dëgër na, maanaam fees bi seen xol di fees ba dootuñu moom seen bopp, mooy waral ñu réagir. Réaction boobu ñuy def nag, mën nay fecc, mën nay mbëkk dara, mën nay tëb daanu, mën nay yéeg wadd, mën nay naan lu tàng, lu ne mën na ko doon, ndax xaal lay doon, xaal la boo xam ne nit ñi dañ ne lawnul maa lawnu inaa'ihi, kenn ku nekk ak na ngay réagir. Dañ ne ndox buñ ko defee ci ndab, couleur ba ndab la amee rek la ndox mi amee, noonu la leer gi di dugg nit demee. Ki nga xam ne leer gi dafa fekk muy nit koo xam ne tarab daf koo jege, day def tarab. Bu dee koo xam ne ko xusnu, maanaam njàqare moo ko jege, bu fekkee ne leer gi dugg na ci moom day jàq benn muy jooy wala muy yuux wala muy xaaju. Cheikh Abdul Qadir Jilani radiallahu taala anhu daana yuuxu topp àll bi di daw. Muhyiddin Ibn Arabi am na bis mu génn di yuuxu ndax leer gi dugg ci kii xolam ba attanatu ko, fekk bàmmeel bu ñu gas, mu dugg kii kuy jaay bàmmeel xam ne day gas rek, bu ñëw fay ñu fay ko dañ koy suul, mu daal dugg ci biir bàmmeel ba ba yàgg ca lool ndax xaal boobu ko jar. Dégg ngeen ñu ne Cheikh Ahmadou Badawi daana yëg ci kaw terrasse ne jàkk benn tomb ci asamaan si rek ba am ay fani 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 fan ba mujj nagu bët bi ñuuloon dafa xonq coy mel ne xal safara wuy tàkk. Dégg ngeen ñu ne Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu taala anhum ajmaina ci ndawam ma baal tegoon nañ ko ku nitewul ndax daana topp àll bi di waaxu waaxu moo xam ne waaxu mu tàng, jékki-jékki daal dina tafet njuuy daal di Jaara jubluwaat feneen. Biñ koy laaj ci jamono yoo xam ne génn na ci xaal boobu, mu ne ndaxam dafa am lu may woo te fu bu ma jubloo ci, bu ma ci jubloo ba defee ne fii la, ma dégg baat bi feneen. Bon, yooyu nga xam ne nag gaa yi Yàlla yi loolu daf leen di dikkal. Ñeneen ñi nga xam ne mën naa am benn ak ñu si ñoom wala wuute nañu ak ñoom ci aw melo, li ñuy waxee lawnul maa lawnu inaa'ihi, ñuy réagir neneen. Ñi nga xam ne ndax diggante jalaal ak jamaal dafa am, ki nga xam ne leerul noorul jalaali moo ko dugg, mooy yuuxu noonu, mooy waaxu waaxu xam wala muy yéeg wala muy dóor boppam. Ki nga xam ne noorul jamaali moo ko dugg dana fecc, dana woy, dana fo, mu def luy nuru fo te du fo. Loolu ay secret la yoo xam ne ahlu tasawuf ñoom ñoo ko xam, waaye fuqaha yi kese yi mënuñu koo xam. Xam nga dañu ne bidaayatul fuqaha yi nihaaya, nihayatul fuqaha yi bidaayatul fuqara. Waaw, lu ko jeexoon na. Déedéet, am na lu ci tegoon ci.
Waaw, léegi.
Lu ñu waxoon ci, waaw, fekk waaw, laa ilaha illallah la. Waaw, laa ilaha illallah dañ ne téere yépp wax nañ ne mooy ngën ji lu jógee ci lamiñ. Laa ilaha illallah. Gis ngeen si Jasaaw Shakoor ki Sëñ Tuubaa doon dénk radiyallahu anhu ba ne ko laa ilaha illallah Muhammadu Rasulullah, saxoo ko, sàmm say cër ak sa gémmiñ, xam nga nan ko waxee ba ne sa làmmiñ jeex. Gis ngeen Ibnu Ashir bi mu wax ba ne mooy ngën ji ndaxañteef loo denc ngir ëllëg. Gis ngeen, def naa Mawaahibul Quddus la wala Maxaaliqu Niiraan, bu sëñ bi di waxee ne da ngay sax ci laa ilaha illallah, di ko tudd, di ko tudd, di ko tudd ba mu jaxasoog sa deret, di ko tudd, di ko tudd ba mu jaxasoog sa yàpp, Jaxasoog seeram lépp, da nga gis kéemaan yoo xam ne kéemaan Yàlla yoo xam ne yu doy waar la. Loolu mooy saxoo ko moo koy waral. Baatu laa ilaha illallah mooy junju ni suñu borom. Li tax ñu sàkk lan mooy baatu laa ilaha illallah. Laa ilaha illallah Muhammadu Rasulullah nag sallallahu alayhi wasallam, Muhammadu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam moom farata la benn yoon ci dundu nit ki, maanaam mooy xam la ne nit ki mu ngi ci lislaam, gëm na lislaam, kon gëm na Muhammad. Waaye laa ilaha illallah ji bu fekkee ne moom la ngay sikkar nga yem ci moom it dafa am ay jaar jaar yu muy jaarale nit ki ba àggale ko ci Yàlla. Àggale gi mu koy àggale ci Yàlla mu ngi aju ci ni mu koy teewloo, ni mu ko sellale. Li ëpp ci ulama yi dañu ne li ci gën nga di ko wax ca kaw, say cër di ko dégg, sa nopp di ko dégg, muy aw ci sa cër yëpp, mooy tax mu gën a gaaw a jeexital ci yow. Bu fekkee nag da nga koo saxoo ba noppi tey wattandiku mooy wattandiku soxlaal sa yeneen cër yi ci leneen, da nga gaaw a àgg. Bu fekkente nag yeneen cër yi am na ñi ngi jëfe li ñu tere, dafa mel ne que kuy duy ñu di ko ngacc di tuur. Bu fekkee ndax bët dafa am lu ciy jeexital, boo xoolee lu daganul am na lu ñuy tànqe ci leer gi doon dugg tuur. Nopp bu fekkee ni mu ngi déglu lu mu warul a déglu, am na lu ñuy tànqe ci sa leer gi tuur. Bu fekkente ne itam sa loxo mu ngi laal lu xaraama, laal lu daganul, wala ngay lekk, loolu yëpp lu ci nekk xeetu leer ba muy génne ci yow day tax nga yéex àgg, mën nga sikkar lu yàgg doo àgg. Bu fekkente ne nag da ngaa yées, ni mu ko waxee ne saxoo ko sàmm say cër ak soo làmmiñ, ni ko Sëñ Tuubaa dénke waajooja, bu fekkee ne da ngaa sàmm sa cër yooyu, sàmm sa làmmiñ, ndax làmmiñ moo gën a mën a lore ci cëri doomu aadama yi. Fekkee ne sàmm nga yooyu yëpp nag, bu soobee Yàlla nga saxoo laa ilaha illallah ji, nee na da ngay dem ba nga xam ne sa làmmiñ rek mooy tudd, da nga dem ba wéet ci béréb boo xam ne da ngay yëg ni sa làmmiñ di yëngoo, waaye dafa mel ne que tudd gi ajuutul ci sa coobare, dafa mel ne sa làmmiñ ay demal boppam. Ngay dem ba mujj yëgatoo sa làmmiñ mi ni muy yëngoo, yëgatoo dara. Bu boobaa nag malakut ci boppam mooy ubbiku, nga jànloog malaayika yi, jànloog arasa kursi yi, jànloog dogal yi, jànloog lu bari. Noonu la ko waxee. Noonu la ci téere boobu Cheikh Ahmadou Bamba bind, nee na boo ko saxoo noonu, saxoo ko, takkoo ko, takkoo ko, takkoo ko, bu fekkente ne waaye nag tur Yàlla itam sëriñ dana ci baax, ndax kuy tukki di dem ci béréb boo xamul am ko lay tegtal dana ci baax. Ndax doomu aadama dafa bari ay ràgg, tawat yi mooy tawati xol, jikko yenn yi, te ji am na ci jikko yoo xam ne boole ko tur Yàlla mën naa alal nit ki. Bu fekkente nag itam da ngay dem ba àgg foo xam ne war ngaa taxaw wala war ngaa wàññi, war nga taxaw wala nga wàññi. Bu fekkee ne amuloo ku lay sant nga taxaw wala nga wàññi wala nga yokk, mën na la lor, mën na tax sa àgg yéex. Waaye bu fekkente ne nag da nga am loo xam ne da nga koo saxal moom ci turu Yàlla bi te di ko teewlu moom, nga xam ne nekkul lu ëpp ëpp, mën nga yokk sax tuuti tuuti, da nga àgg foofu ni mu ko waxee, nga xam ne da ngay dem ba mu jaxasoog sa cër yëpp. Ndax am na ci gaa yi Yàlla yi ko daan sikkar di sikkar al ba mu, ndax ni noonu ko Sëñ Tuubaa waxee ne liggéey bu fekkee da ngay soog a tàmbalee sikkar laa ilaha illallah moo yell ci yow, waaye boo demee ba xam ne àgg nga, Allah Allah ngay wax, nga xam ne Allah ji ci boppam nekku Yàlla gi dafay mel ne looy gis da nga koy yëg yëg goo xam ne ni nga yëgee sa cër yëpp ak ni nga yëgee lu nekk sa yaram noonu nga koy yëgee ba gën ko yëgee loolu, nga xam ne moom ngay gën a yëg ci loolu, nga xam ne lépp looy def day mel ne dafa nekk dox sa digganteeg loolu. Yëg googu nga koy yëg nag bu fekkente ne dafay mel ne looy gis da nga koy yëg yëg goo xam ne ni nga yëgee sa cër yëpp ak ni nga yëgee lu nekk sa yaram noonu nga koy yëgee ba gën ko yëgee loolu, nga xam ne moom ngay gën a yëg ci loolu, nga xam ne lépp looy def day mel ne dafa nekk dox sa digganteeg loolu. Yëg googu nga koy yëg nag bu fekkente ne dafay sax, am na ci gaa Yàlla yi koo xam ne sikkar na ba benn kenu daanu ci boppam, deret ji bu mu tuuree ci suuf daal di bind Allah, mu gis deret ji bind Allah. Xam ne kon sikkar ak fikru ulama yi dañuy werante ñaar yooyu lu ci gën, zikrullahi ak al fikru, ndax ñoom ñaar la suñu borom boole ci alquran: allazina yadkuruna Allaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim wa yatafakkaruna fi xalqi samawati wal ardi rabbana ma xalaqta hadha batilan. Fi muy ñaaxe itam jullit yi di leen ŋaaññi ci wa ka'ayyin min ayatin fi samawati wal ardi yamurruuna alayha wa hum anha mu'riduna. Doomu aadama bi dafa war di xalaat itam, xalaat bi mooy toog di xalaat sa traayu bam ci ngay tàmbalee, xalaat say àq yi nga amee nit ñi, xalaat sa jamono yi neen te jaamu woo ca Yàlla, di xalaat bàmmeel, suuf si ni mu diise, ni mu lëndëmee, ni mu sukuraat, génn ko ru laaj ko bàmmeel, taxawaay kii ak yowmal xiyaam, ak bu ñuy paase peese say jëf, ak booy jéggi siraat yëpp nga di ko xalaat, ba mujj ngay xalaat loo gis mën ca xalaat.
Li nga xam ne kéemaan la ci ba nga xam ne day mujj lu nekk lay fàttali Yàlla, ba nga xam ne bu nit waxee sax nga fàttali ko Yàlla, ndax xalaat yi nga yàgg xalaat ci lépp. Ni nga xam ne noonu la shaa'ir waxee faqar, moom sax booba jublu ci loolu, waaye ba tey toujours ahlu tasawuf yi dañuy jël ci waxi shu'ara yi loo xam ne dafay dëppoo seen xaral ñu indi ko. Faqra kitaabal kawni talqa bi matnihi ayaati rabbika fussilat tafsila wada'i zuruna fala wa rabbika innahu lam tuxni min ilmi yaqini fatila. Ni nga xamee ne noonu ngay jàngee ci Alxuraan di ci waaru di ci génne ay secret, noonu ngay jànge ci li Yàlla bind ci kaw suuf si di ci waaru di ci am ay secret. Ba ni si naa Abubakar waxee radiyallahu anhu ne musuma gis dara du gis naa ci Yàlla, gis naa ci Yàlla ba ma ko daataan gis, ba ma ko xoolee gis naa ci Yàlla, ba ma xoolee li gisatuma ko gis naa ci Yàlla. Bu fekkee ne kooku moom fikru moo koy maye, fikru mooy tax nga dem ba nga xam ne da ngay gën a xam Yàlla, xam koo xam ne Sëñ Tuubaa wax na ne sababu wóolu gi yonent Yàlla Ibrahima wóolu tey xaleel booba àggagul ci nubuwa, nee na fikru ci la jóge, wa kazaalika nuri Ibrahima malakuuta samaawaati wal ardi wa liyakuna minal muuqiniin ila axiri ila axiri. Kon zikru ak fikru doomu aadama bi bu fekkee ne day ittee àdduna dafa ëpp ci moom ba nga xam ne ak jaamu Yàlla nam bëggoon mu mate ko matewu ko, fikru ak zikru mooy tax mu dab ko. Fikru nag bu fekkee ne benn jataay bu gàtt sàkkal ko sa bopp boo xam ne da ngay xalaat li ci sa kanam, di xalaat li nga weesu, di tiit, ne fikru saatin xalaat benn saa rek moo ëpp daraje jaamu at ñii ne jaamu diiru jamono. Kon nag bu fekkente ne amuloo jotu jaamu di jullee ko woor ak a sëlmal àdduna bépp, maanaam sa dund gépp ngay def fikru, ndax gannaaw fikru moom day dal di remplacer jaamu Yàlla jamono yu yàgg, nga xam ne ci benn xalaat fikru rek mën nga cee xamee Yàlla, mën nga caa amee loo xam ne mën nga jaamu Yàlla 20 at te doo ko ci am. Ak zikrullahi itam gannaaw moom it li gën a rëy ci lu jógee ci làmmiñ mooy zikrullahi, mooy la ilaha illallah. Kon yooyu mat na xam, mat na bañ cee sàggan lu bon bon di ko def. Kon loolu am na solo.
Jërëjëf, yaakaar naa ni benn bi ci des rek mooy mujj laaj bi ba tey maa koy laaj. Mooy xam nañ ni tarixa yëpp benn bu ci nekk baax na ni ko sëriñ bi waxe, fa kullu wirdin yuridul murida li xadratillahi wa yahida sawa intama ila jilani aw intama li Ahmad Tijani. Yooyu yëpp benn bu ci nekk baax na. Sëriñ bi xam ko jaar ci ba noppi te yemul ca yooyu, lan moo ko tax mu jéggi yooyu jàll di wuti leneen?
Asalaamaaleykum. Waaw, asalaamaaleykum. Asalaamaaleykum. Sëñ Touba indi na tariixa boppam, waaye jégguwul yooyu pour wàcc ko fa. Dégg ngeen li mu wax ne lii qudta ma faaqa bihi al-jaylaani alayhi ridwaanu allazi alaani ne.
Baal ma sëñ Sam.
Lii qudta.
Dama ni benn bu ci nekk jëfandikoo na ko.
Waaw, loolu nga Waaw kañ.
ba noppi. Ba mu ko jëfandikoo ba noppi ngir baax bu ñu baax.
Waaw kañ.
Muy dem nag di wuti leneen lu tax
Waaw kañ. Moo di noonu mu waxee ne jëfandikoo ba noppi mooy kenn ku ci nekk donn na la, liggéeyal na la ba nga gërëm ko ni mu ko waxee, mu donn la ba mu sa tariixa lañ ca sañoon mu sañ ko ca kenn ku ci nekk. Mu Cheikh Abdul Qadir Jilani gis ngeen fi mu ko bind, di Cheikh Abul Hasan Chadili gis ngeen fi mu ko bind, di Cheikh Ahmadou Tidiane gis ngeen fi mu ko bind. Biñ ko joxee wirdu yooyu yëpp mu sañ koo joxe, ne ko ñooñu sañoon joxe muy seen dono ñoom ñëpp, kenn ku ci nekk mu donn la ca la nga amoon ba noppi ñu jox ko beneen wirdu boppam. Dafa ñëw ndax suñu borom tabaraka wa taala yonent bi alayhi salaatu wasalaam mi ko gën a xam, nga xam ne daanaka buñ ko dee xam moom rek a ko xam, kenn mënu la xam léppam, waaye ci xam ci moom lañ ko mën a askane ne moo xam Yàlla. Dafa wax ne ummati kal matari laa yudra awwaluhu xayrun am axiruhu, sama xeet wi kat mu ngi mel ne nawet, xamuñu njaal benn gee gën wala mujj gee gën. Kon bu ko neexee mu mujjal loo xam ne moo ëpp njariñ wala moo gën a yaatu. Loolu la niru, ndax bu fekkee ne ni mu waxee ne jox nañ ko la ñu amee woon ba la ñu amoon ba kawe nit ñi, suñu borom jox na ko ko. Kenn ku ci ne mu ne la mu amoon ba kawe suñu borom jox na ko ko, doyu ko mu wéy bañ jox ko wirdu boppam. Mooy daanaka tontu nga laaj bi, li ko waral mooy mat gu mat sëkk goo xam ne dara ndax fi mu nekk.
Benn laaj rek bu am solo ci dañ ma yow ñu bare bare dañ cee wax ba sonn.
Waaw.
Léegi da nga wax sànq ne yonent yi kenn ku ne mi ngi mel ne ki ayam dem démb, ki fi nekk tey rek moo ko andi.
Waaw.
Loolu la ñu laaj ba xam ñëw na ba ci xutbul xaws yi, ki nga xam ne dafa ñëw léegi mu jëloon xutbul xaws, ñu daje moom jamono te gëmuñu ko, noo gisee seen mbir?
Laaj nañ ko, tontu wu ko dégg.
Waaw, tontu na waaye àgguma ci loolu. Waaw, rabbaan yi dañuy wax ne xutbul xawsu mooy xalifatullahi fil ardi, ki wuutu suñu borom, wuutu yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci kaw suuf, ci kam na mu yàlla ci moom. Benn doon gi mu doon yonent bi nekk ci zahir ak baatin, wala mu nekk baatin rek, wala mu nekk zahir rek. Bu fekkente daf ko doon ci baatin te doon ko ci zahir, suñu borom santul nit ñi ñu xam ko, ku ko xamul it du la wàññi dara. Bu fekkee daf ko doon ci zahir ak ci baatin ba ñu wax loo ko, bu waxee ku ko weddi mel nga ne weddi nga ab yonent. Moom nag dafa wax, dañ ko sant mu wax ngir mbindee fi jëriñu ci moom, mu wax. Ba mu waxee dafa bind bàyyi fi ñépp dégg ko. Mu wax ne yaquudu man xaalafani xilaahu li mawdiin li ahlihi dilaahu, ne tawaafu kulli man alayya ankara inda al ilahi wa nabi la yushkara, ne ajru alladi nazaani walam yatub shaqawatun tadumu fi ummil kutub. Loolu kay lu leer li nga doon laaj moom moo ko tontul boppam. Ma tekki ci wolof wala nga.
Waaw, mën ngaa wax rek.
Ah.
Waaw,
waaw, mu ne képp ku wuuteeg man, malaayka yi daañu la wommat jëmale ci béréb boo xam ne ay dóor ak mbugal a fa am.
waaw,
Ne képp koo xam ne kii weddi nga ma, boo demee ba ca Kaaba ga nga di ko wër, sa wër ga suñu borom di ca sant, yonent bi du ca sant. Ne it képp ku xëccoo man te tuubuloo ko, sa texee di bind nañ ko ca ndeyi téere ya te duñ ko far. Lu bare bari dama cee wax ñetti bëri, waaye lu bare bari wax na ko fa.
Jërëjëf Serigne Sam, yaakaar naa ne ñetti waxtu tegal na.
Kon nag ngeen jéggal.
Léegi ñu ngi lay jéggal. Waaw, benn laaj rek dafa yitteel mbooloo mépp. Ñu ngi la koy ñaan rek, gàtt na nag waaye nga dimbali Dañ ko yàgg a jaaxle nag.
Waaw, mu di lan?
Léegi ñu ngi ñaanal sëñ Sam yàlla fi yàgg te wér. Kenn mën na ko wax. Waaw, léegi dafa am laaj bu ñu bëgg a laaj bu gàtt rek. Moo di ne jamono ji dafa am ñu fi nekk ñu bari ñoo xam ne bokku leen diine. Te ñun ñi nga xam ne nañ jëflante dañuy am nit ku ne. Léegi-léeg nga am xarit boo xam ne ni mu wéree sax day waar, day doy waar du ngeen bokk diine daal. Bokk leen diine nag tam doy lool, lu am dénk la ko, bu xewlee sax ba ngeen ca dem. Léegi seen jëflante googu fan loolu lislaam bëgg mu yem fa.
Waaw, suñu borom tabaraka wa taala wax na ci alquran ne laa yanhaakum allahu an allazina lam yuqaatilukum fi diini wa lam yuxrijukum min diyarikum an tabarruhum wa tuqsitu ilayhim inna allaha yuhibbul muqsitina. Innama yanhaakum allahu an allazina qaatalukum fi diini wa axrajukum min diyarikum wa zaharu ala ixrajikum an tawallahum wa man yatawallahum fa ulaika hum. Suñu borom terewu leen ngeen jëflanteeg yeneen xeeti yéefar wala ñi dul jullit ñi nga xam ne xarewuñu ak yéen, génnewuñ leen seen dëkk, dàquñu leen, lu dul dañoo nekk seen diine te am ak yéen jàmm, ngeen am ak ñoom jàmm. Yàlla bëgg na maandu ak nekkin wu rafet ak dimbalante. Ki mu leen di tere ngeen joteeg moom dara mooy ki nga xam ne ni ki waa Màkka yi defoon yonent bi ak saaba yi alayhi salaatu wasalaam, di leen naq ci ndox, di leen dàmp ci naaj wu tàng wi, di leen dóor ba am ci ñuy rey ngir bëgg ñu bàyyi seen diine, di ci fitnaal ñenn nag ba wax loolu leen yonent bi lu ñaaw, ñu wax ko te teyuñu ko ndax mbugal mu metti mi. Di ñooñu la suñu boroom bañ ngeen am leen te ñoom lenn, ndax nit lañu ñoo xam ne dañoo noonu lislaam noonu bu wér goo xam ne, noonu bu wér goo xam ne fu ñu toll rek yàq lislaam leen dikk ak rey ñi nga xam ne ay jullit lañu, yéene wuñu leen ñu dul ñu dee. Ki nga xam ne nag moom mu ngi ñëw di jëflante yow ci diggante doomu aadama ak moroomam, jëflante bu rafet, ngeen séq jàmm, demante ci jàmm, dikkante ci jàmm, suñu borom terewu ko. Kon boo amee xarit nga jëfandikoo ci maandu, lépp lu sharia terewul mën nga caa jëflante ak moom ci njekk ak yiw ak jàmm. Rawatina koo xam ne yéen a bokk réew mi ngeen nekk, bu la loolu terewule nga jëfe sa diine, Mën ngaa seq ak moom seqin wu rafet, doxalante moom doxalin wu rafet, ndax mooy tax jàmm am ba nit ñi nga xam ne dañuy jaamu Yàlla jote jaamu Yàlla, sàmm seen ngor, sàmm seen alal, jàmm di xew, dara du am. Ñi nga xam ne kay ñoo sequl ak yéen jàmm, lu di leen attaqué di xeex ak yéen, kooka ñoom dem wor leen, dem di jëflante ak ñoom, wor jullit ñi la, di leen def dañuy xam ci yow ay secret yu ñu xam ne dañ ko mën a lore jullit ñi ak lislaam. Loolu moom aayu.
Jërëjëf sëriñ si, jërëjëf. Am na fi rek laaj yoo xam ne egsi na fi, laaj ñu ko seen borom ni ñu ko waxee woon, ñu jàppee ko noonu. Bi ci mujj rek mooy loolu soxna si nga xam ne moo laaj léegi ni ndax jigéen ñi dañoo fu ñu leen teg ci lislaam, daa gis ne dañ leen woyofal wala yu mel noonu. Loolu li muy jigéen moo tax benn laaj boobu mënuñu koo bañ a wax.
Faaw ñu tontu ko.
Waaye nag xam ni jigéen yaakaar naa ne mu jigéen njaay te moom mooy njaay ci lislaam.
Jigéen sax lislaam a ko gën a yëkkati, lislaam rek njëkk a njëkk a njëkk a yëkkati jigéen. Lislaam jigéen a si njëkk a dugg, Sayyidatuna Xadija radiallahu taala anha, jigéen la te moo njëkk a tuub ci yonante bi sallallahu alayhi wasallam, jigéen a jiitu ci lislaam. Kon ginnaaw loolu itam xam ngeen ne suñu borom bu fekkente ne miraas góor day jël ñaar jigéen benn, dafa am illa boo xam ne daan ko wax. Waaye jaamu Yàlla gi bu fekkee ne góor gi lii mu jaamu Yàlla bu ko jigéen ji defee te ñu bokk xol ak teewloo ak sellal ñooy yemle képp, góor gi du am ñaari tuyaaba, jigéen ji am benn, déedéet. Bu seetee ne lislaam jigéen rëy na ci cër lool, ndax lépp loo xam ne lii góor ñi sonn nañ ko ci taxawal lislaam, jigéen ñi sonn nañ ko ci. Te jigéen ñi dañ daan dem ci toolu xare yi di faj ñi ñu jam, di maye ndox, di fett yi ñu sànni ñi di ko dajale di jox saxaaba yi ñu di ko fayoo di ko delloo ñee. Am na xesse yoo xam ne sax dana xaw a reelu te it ci diggante maanaam liggéeyu jigéen ci lislaam, waaye lu ama am maanaa la ci kaw njàmbaar gu ñu am ci kaw yeneen i góor, ci yoo xam ne ay góor lañu te di ay jàmbaar yu liggéey ci lislaam, am jigéen ñoo xam ne jiit nañ leen, raw nañ leen ci loolu. Bu ngeen seetee ne waa kër yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam ci jaamu Yàlla jigéen ñi kenn genn góor mënu leen a raw, mënu la nekk. Sayyidatuna Aïcha, yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dafa ne xudu sulusay diinikum min haadihi al-xumayraa, seen ñaari sulusu diine jële leen ko ci soxna su xonq su tuut si, muy sayyidatuna Aïcha. Nga xam ne li mu solo ci ay xadis, nga xam ne bu dul woon ak moom loolu réer ci lislaam. Gannaaw Abu Hurayra kenn ëppalewu ko ci lu mu solo ci ay xadis. Nga xam ne kon jigéen am na cër bu mag ci lislaam. Bu fekkente ne toxal xadis, maanaam toxal xam-xam jëlee ko ci yonent bi tasaare ko ci jullit ñi la, jigéen ñi am nañu solo, ndax nii góor ñi daan solo la jigéen ñi daan solo. Saxaaba yu jigéen yi ñi ci gën a bari, ñi ci bari am na xadis yu bari yoo xam ne ñoo ko xamle, ndax am na jamono yoo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñoom lay nekkal te dana wax xadis yoo xam ne ñoom ñoo koy fekke, góor ñi duñ ko fekke, te bu boobaa ñoom rek ay tax góor ñit ñi xam ko, góor ñi ak jigéen ñi xam ko seen gannaaw. Te bu fekkente ne lépp lu ñu daan def ci jaamu Yàlla góor ñi di ko def, jigéen ñi daan nañ ko def. Bu ñu daan aji dañu daan aji, te tuyaaba ji ñuy am la ñuy am, duñ ne kii góor la na ëpp tuyaaba kii jigéen la. Bu ñu seetee itam ne bi lislaam di ñëw ni ñu woyofale jigéen ci àdduna bépp bépp bépp, lislaam dong nga ko yëkkati, moo xam le ne góor ak jigéen ñoo yem, waaye rôle yi rek a wuute. Rôle yi wuute yi nag moo di jigéen dafa am warugar woo xam ne góor mënu ko caa remplacer, waru koo bàyyi di dem ci leneen. Góor itam am na warugar woo xam ne jigéen mënu ko caa remplacer. Te ba léegi ak bi ñu ne bi ñuy soog a wax naan góor ak jigéen ndax xamuñu woon ne lislaam yemale leen, ñu defe ne lu ñu sos la ñoom wala ñoo xamal ni góor ak jigéen dañoo war a yem sax. Léegi ba léegi sax ñoom seen bopp buñ seetee li ñuy ñi ñuy jëfee nangooguñu loolu, ndax bu fekkee ne jigéen ji ak góor gi ñu ngi sëy, léegi jigéen ji mooy bàyyi santam fab sant góor gi wala turam, waaye góor gi du bàyyi kii. Ba léegi tubaab yi noonu la ñuy def. Kon ñu ngi bëgg a fab kon góor teg ci kaw jigéen. Ba tey dañuy wax ne nañ yërëm jigéen, yërëm gi du dara lu dul néew doole gi. Kon ba tey ngëneel nekkul ci loolu, ngëneel mu ngi ci ki gën a ragal Yàlla, ndax alquran dafa ne inna akramakum indallahi atqaakum, ki gën a ragal Yàlla rek moo gën, see boo di góor see boo di jigéen. Kon l'islam moom moo yemale góor ak jigéen. Li ci des nag nga xam ne ay aada la wala nature góor gi ak nature jigéen ji ñu wuute ba kenn ku ci nekk am foo xam ne sa morom mënu la faa remplacer, loolu sharia daf ko saxal, ndax tabia la, maanaam nature la boo xam ne dara mënu koo dindi te du dañ mukk. Bi nga xamee ne itam dem nañ ba bëgg koo changer wala ñuy intervertir rôle yi itam, Lu ci juddoo dara lu baax du ci juddoo, amul résultat benn bu mu mën a joxe boo xam ne dana tax ñu ne moo gënoon bee. Ndax jigéen ji l'islam daf koo santoon gannaaw ndey mooy école bi njëkk, mooy école bi njëkk ci doom ji. Doom ji bu juddoo dana toog daanaka 5 at yaayam rek lay amal affaire. Yaayam nag bu fekkee mu am jikko ju rafet, xam l'islam, di ko teqantal diggante boobu, te diggante boobu li nga saxal ci xolu xale bi moom rek a ciy sax, te foofu yaay rek a placé pour mën koo def. Kon rôle bi gën a mag ba tey ci yar jigéen la ko sharia jox. Ndax buñ seetee ulama yi ñu ci bari, ñi nga ci xam ne bi ñu amee 7 at la ñu wattu alquran, ñi ci gën a bari seen yaay leen njëkk a jàngal. Bu fer iji ñenn ñi seen yaay jàngal leen ba ñu mokkal xaaji suuf bi, ñenn ñi seen yaay jàngal leen ba ñu miin a miin a miin soog a dem ci école yu mag yi. Gannaaw nag yaay mooy nàmpal, ulama yi dañoo warante ci ndax al axlaaqu tuurasu am laa tuurasu. Ahlu tasawuf dañ ne al axlaaqu laa tuurasu, maanaam jikko yi duñ ko doon. Liñ ci jublu nag du caa génn na kenn du niru sa ndey wala sa baay jikko, déedéet, jubluwuñ ci loolu. Liñ ci jublu moo dina al axlaaq ñoom buñ ko waxee mooy jikko yi mat yi nga xam ne nit ki dafa war a tàggat boppam rek, xeex ba xeex ak bakkanam ak seytaane ak bànneex ak adduna ba not ko ba am jikko ja gën googu la ne kenn du ko doon. Sa baay àgg ci yàlla du tax nga juddu rek àgg ci yàlla te doo sonn, doo jàng, doo yaru, doo jaamu yàlla. Loolu lañ ci jublu. Waaye yaay ci boppam moo war a njëkk a yaru, mën a yar doom ji, ndax bu ko defee bu doom ji juddoo doon na ko ci jikko yu rafet yooyu, mu njëkk koo yar itam ba mu daataan àgg ci baay bi di ko yar wala keneen di ko yar, aji jàngale ji wala yooyu. Bu ñu seetee daal daanu am ne l'islam moom fi mu teg jigéen amul benn diine bu ko jiitu bu fa teg jigéen, amul itam benn nizaam boo xam ne bii ñëw na mu teg fa jigéen fi ko l'islam teg. L'islam ko njëkk a tege. Li nga xam ne nag mooy li wuute gis-gisi léegi mooy lu góor def rek ne ko jigéen def. L'islam moom dafa sàkkal kenn ku nekk rôle boo xam ne moom nga war a dox te war nga koo matal, te boo ko matalee famille bi dox. Ndax famille, waxoon naa ko sànq, famille moo yor adduna. Balay adduna bépp yaru, famille bu ne yaru. Famille bi nag am na sentiment yoo xam ne yaay ji moo koy créer ci doom ji balay àgg ci baay bi. Mooy famille bi nañu bëggante, nañu xamante, kenn ku nekk xàqam, ku ci ne na xam li ko moroomam defal, ba na xam devoir yi ko war diggante moom, ba nga xam ne day daal di nekk nit koo xam ne ku mat la. Loolu mooy dëgëral famille bi, takk ko ba mu xam ne du tasaaroo. Waaye bu fekkee ne dañoo mel ne njaa àll yi nga xam ne fa mu juree doom ji lay tàggoo moom, amul yar, amul dara, mu wéyee boppam ak xalaatu boppam ak xelum boppam, lu mu dajeel loola wëlbati ko, lu mu gis du xam baax na wala baaxul, mu wéy ca, famille bi day daal di teqali ko sànni ko. Loolu lépp nag kon dafay wane ne jigéen am na rôle bu mag bu ama am solo. Al ummu madrasatu.
Léegi dafa am taalibe yu doon laaj ne taalibe ki nga xam ne dañ ko yar ci himma ak kii ci yarut, luy seen différence, maanaam ñaar ñu bokk bëgg sëñ Tuubaa, kenn ki ñu tërbiye ko, ki des moom bëgg sëñ bi rek te tërbiye wuñ ko, buñ bokkee ak lan moo leen xaajale ñoom ñaar, luy seen différence?
Waaw, kenn ndab lu feesul la, kenn ndab lu fees la. Ndax tërbiye li tax sëñ bi daan ko def moo di ndab bala nga ciy def li nga fonk da nga koy raxas ba mu set. Raxas bi mooy tërbiye. Gis nga ku ñu tërbiye ak ku ñu tërbiye mu ngi mel ne der woowu ñu def ci neb neb sébëj ko ba mu nooy, wulli ko ba mu nooy, ak der woo xam ne dañu fees xar mi wala bëy wi rek teg ko fee ba mu wow. Noonu ñu wutee la ñu wutee. Kon tërbiye moom farata la ju mun la ñàkk. Boo gisee sëñ bi daan ko def te sonn ci ba noppi bind ci, dafa xam li mu amee njëriñ. Tërbiye nag nit ki mën na tërbiye boppam. Sëñ Tuubaa dafa wax ci mujj nahju qadaa il xaaji: wa baaduhum qiila lahum man addabak ay man bihi iqtadayta xatta haddabak, fa qaala kuntu dahra anzuru ila jahli allazi dalaaluhu qad injala summa akunu anhu za ijtinaabi, dal ne huna intahat xaatimatul jawaabi. Mu ne am na ci gaa yi baax yi bu ñu leen ne ku leen yar, baaduhum qiila lahum man addabak, ana ku la yar, aw man bihi iqtadayta, wala koo roy, xatta haddabak, ba mu sellal la nii nga selle. Fa qaala kuntu dahra anzuru ila jahli allazi dalaaluhu qad injala, dama daan seet képp ku bon la muy def lépp ma wattandiku ko, bàyyi léppam, ku baax ma di ko roy. Su ma lépp bu ko defee su ma akkoon anu ijtinaa bi, loolu moo ma melal nii ma mel. Kon nit ki am na wet goo xam ne mën na faa tërbiye boppam. Dama introduction Masalik, traduction Masalik boobu, introduction bi wax naa ci ne nit ki bu farloo war naa am bréviaire bu maanaam téeréem bu ndaw boo xam ne daf ci bind li koy farluloo, yi muy war a fàttaliku, yi koy ragalloo, bis bu xëyee yër ko mu jëriñ ko.
War nay tànn ki muy àndal, ki nga xam ne ni ko Sëñ Tuubaa waxee mën na koo jëriñ, ànd ak moom dana ko jëriñ, ndax dana ko génne ci lu bon dugal ko ci lu baax. Ndax xarit dana remplacer sëriñ, bu fekkee ne xarit bu jub la boo xam ne naw nga jikkoom, dana la wattandikuloo li ñuy wax majaalisu shaqaawa, mooy jataay yi nga xam ne dañ fay waxtaane luy tax a fàtte Yàlla, waxtu julli dana jot te sa xel du ca dem, nga wattandiku jataay yooyu le. Wattandiku kon fépp foo xam ne boo fa demee sàggante nga fay jële wala xér ci àdduna nga fay jële. Wattandikoo ànd ak képp koo xam ne daf lay dugal ci lu bon te du la fàttali lu baax te amuloo lenn looy mën a roy ci moom. Ndax jataay yi nga xam ne mooy jataay yu texe, mooy béréb yi nga xam ne dana la fàttali ëllëg, dana la fàttali sa traayu bàmmeel, dana la fàttali Yàlla. Jëmm ji nga xam ne ànd ak moom moo lay jëriñ, ni ko sëñ bi waxee rek, mooy ki nga xam ne boo ànd ak moom da nga jëriñu, boo ko royee da nga jub. Ndax sëriñ si waxuma cheikhu tarqiya bi nga xam ne mooy rammukat bi, waaye cheikhul murabbi bi nga xam ne daf lay yar, am na wet yoo xam ne lu bari mën nga koo nga jikkoom, dana la wattandikuloo li ñuy wax majaalisu shaqaawa, mooy jataay yi nga xam ne dañ fay waxtaane luy tax a fàtte Yàlla, waxtu julli dana jot te sa xel du ca dem, nga wattandiku jataay yooyu le. Wattandiku kon fépp foo xam ne boo fa demee sàggante nga fay jële wala xér ci àdduna nga fay jële. Wattandikoo ànd ak képp koo xam ne daf lay dugal ci lu bon te du la fàttali lu baax te amuloo lenn looy mën a roy ci moom. Ndax jataay yi nga xam ne mooy jataay yu texe, mooy béréb yi nga xam ne dana la fàttali ëllëg, dana la fàttali sa traayu bàmmeel, dana la fàttali Yàlla. Jëmm ji nga xam ne ànd ak moom moo lay jëriñ, ni ko sëñ bi waxee rek, mooy ki nga xam ne boo àndee ak moom da nga jëriñu, boo ko royee da nga jub. Ndax sëriñ si waxuma cheikhu tarqiya bi nga xam ne mooy rammukat bi, waaye cheikhul murabbi bi nga xam ne daf lay yar, am na wet yoo xam ne lu bari mën nga koo am te doo am sëriñ boobu, cheikhul murabbi boobu. Waaye nag day fekk benn nga am xarit yu jub, am kilifa yu jub yoo xam ne doo leen daw, te ñoom it dañ lay digal, di la tere, di la xupp. Ndax nit dana jafe fu mu weesoo loolu. Ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sax ak li muy mat, wa innaka la ala xuluqin azimin, jikko bi mat yépp suñu borom daf ko daan ñaax di ko fàttali yonent yu njëkkee. Benn bis ak la ñu dajoon, dégg nga, wa ka'ayyin min nabiyyin qutila ma'ahu ribbiyuuna kasiirun famaa wahanu limaa asaabahum fi sabilillahi wa maa da'ufu wa maa stakaanu, dégg nga, de wallaahu yuhibbu saabiriina. Wan ko ñi nga xam ne yonent yi nga xam dañ leen a rey, dégg nga, ndax doomu aadama yi seytaan daf leen a mën ba nga xam ne li ñu bëgg boo leen ko bëggee tere te dogg ci di leen ko tere fu ñu toll rek, da nga leen di gêner, suñ sañoon tàggoog yow ba ñu rey, benn ñu rey la. Yaxya, Zakaria, ñoo ñëpp ak yonent yi ñu rey yëpp, loolu waral ñu rey leen. Dañuy dem ba xam ni jàpp nañ ñi kii daal lakkal nañu, dégg nga, li mu bëgg a indil daal, dégg nga, lu saxul, dafa muy wax lu amul, dafa bëgg a sonal bu mun moom moo mënul, dégg nga, bu leen lakkalee ba lakkalee rek ñu rey ko. Yooyu nag mooy yi nga xam ne jikkoy doomu aadama ju kenn yarul mooy melo noonu, nga xam ne sa bànneex bi lépp lu bëgg a dox sa digganteeg moom rek, loola ak lu mu mën a doon rek, benn boo ko mënee supprimer, supprimer ko, boo ko mënula supprimer nga daw ko, doo ko gis, wala nga boo foo jaar sikkal ko wax lu bonam ngir li nga xam ne moom la la bëgg a kii te mu metti ci sa bakkan. Bakkan nag ay tolluwaay la toll, ni ñu ko waxee nafsul amaaratu bisuuy bu si jógee, wax naa ko ba tey ci ay conférence, nafsul lawaamatu bu si jógee, nafsul mulhamatu, nafsul mutmainnatu, nafsul radiyatu, nafsul mardiyatu, ba ci àgg nafsul kaamilatu mooy bi mujj. Kon bakkan dañuy xeex ak moom, waaye xeex bi bala lay gën a jàppandi nga nekk ci milieu boo xam ne, ndax milieu mooy nekkal nit, milieu boo xam ne nit ñu baax a fi nekk, ñoo xam ne dañuy wax lu baax di def lu baax. Bu ko defee sa xel du faral a dem ci lu bon. Li nga xam ne mu ngi ci conférence yu bari ñu di ko ci wax ne nit 300 siddit, xam ngeen ko sax, 300 siddit yi nekk ci moom ak 13, nga xam ne day amee siddit gu ci gën a bon, day amee melo ba gën a wert, nga xam ne nit ki dana am siddit yooyu, siddit gi di nelaw ba benn waay joo xam ne dafa am ci siddit yooyu genn goo xam ne not na ko, romb ko rek, siddit googa yeewu ci moom, mu daal di to yeewu, mu daal di topp kooku, mën a daal di, wala mu daal di topp la mu doon def ànd ak moom. Da ngay gis nit ñoo xam ne bëgg nañu po waaye wala woy ay caaxaan yi duñ ko def, waaye bis buñ gisee koo xam ne kii rek kii la na ci, ñu daal di jóg topp ko wala di ko roy, wala ñu daal di toujours nga mooy nga ànd ak nit toujours daf lay jox jikkoom li ci gën a bari ci jamono. Yooyu yëpp nag nit ki bu bëggee mat wala mu bëgg a sellal boppam wala mu bëgg a wàññi ak mbonam, day am milieu yi muy fréquenté, am nit ñu muy àndal, am ñu muy wattandiku, am xam ñi muy war a jaxasool, xam place yi mu war a toog, yi mu war a dem ak yi mu warul a dem. Bu ko defee loolu dana ko dimbali, ndax Li ñu wax naan jigéen du tee day raw, daanaka doomu aadama du tee day raw. Raw gi nag daway tax a raw, di fexe rek fa nga xam ne fa ngay jëriñoo te doo fa loroo. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wasalaamu ala man tabia al huda. Mbokk yi, kon noonu ngeen ko déggee, lii koy tëj rek mooy conclusion. Li ëmb lépp mooy taalibe bi moo ëmb lépp, te ni ko sëñ Saa waxee noonu rek la nekk. Taalibe bi moom li ci dimbali ci mooy sëriñ bi ak li mu jur ak li mu yar ak li mu bind. Ñeent yi ñooy jaarukaay: sëriñ bi ak li mu jur ak li mu yar ak li mu bind. Ñeent yi ku ci jaar doo réer. Danaa koy wax nag fu ma toog di ko feddali, ndaxte wax dëgg lu mu metti metti te dëgg gi sax dafa neex. Mooy nit ñi dañuy laaj saa yu nekk nu ñuy def ba am ak taalibe, nu ñuy def ba egg sëriñ bi. Man de ci laa moo ma takk te du ma fase yoon murit, waaye li ma gis rek xam ko gis ko ni ku bëgg fi mu toll ni mucc di nga daw jëm ci, mooy li yoon wi yaatu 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 ñëpp ci lañ bokk di murit. Waaye gis naa ci, wallahi gis naa ci ay misaal di ay exemple, mooy ñi ñuy tuddee Hizbut Tarqiyyah. Fu ma toog dinaa ko wax. Képp ku yaakaar Sëriñ Tuubaa, boo gisee nit koo xamante ni bii fekkiwul ñu nekkoon ak ñoom démb de, waaye nii ñuy doxalee di ñu defee, yaakaar naa ni confiance bi leen Sëriñ Saliou jox joxe na firnde ci loolu. Te it doon Sëriñ Tuubaa du juum. Kon yoonu taalibe yomb na loolu, xaalal nañ ko, loolu rek moo nu mën a eggale. Li ci des nag mooy dañuy fay Sëriñ Tuubaa di ko delloo du ko rek, waaye noppi na ba noppi. Lii lépp àdduna la rek, sant gi rek moo ci am solo, ak jégglu ak tuub gi ni ko sëñ Saliou waxee woon te sëñ Fallou laaj ko fàtte. Ñu di ko yéene ci jumaa ji, ko ne ko ku ne di ko dégg fajar bu nekk ñu yéene dee leen maas ci tuub, day sàkk sarax, day balante ak taalibe leen morom ma ne saa yu ñu xuloo rek ne leen wóor ni sëñ bi bëggul ci ñoom. Kon nañu moytu loolu te boole seen bopp. Waaw, jërëjëf Serigne Sam, yàlla na yàlla guddal Serigne fanu Serigne Saliou Mbacké te mooy ko wér, yàlla na yàlla guddal soo fan ak mboolem ku fi teew. Di ñaan nag man yàlla na yàlla faj suñuy aajo. Yaakaar naa ne bu ko fajul woon kon duñ teew fii tey. Ku mu fajul sa aajo te teew fi dana jafe lool. Kon
Noo ñaanal kon astaghfirullah alazim wa hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim wa sallallahu taala ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sallam. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmani rahim iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdina as-sirata al-mustaqim sirata alladhina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim waladdallin. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا إننا سمعنا مناديا ينادي للإيمان أن آمنوا بربكم فآمنا. ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. ربنا وآتنا ما وعدتنا على رسلك ولا تخزنا يوم القيامة إنك لا تخلف الميعاد. ربنا اغفر لنا ذنوبنا وإسرافنا في أمرنا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين. اللهم يا من ليس ببعيد فنناديه ولا بناس فنذكره ولا بنائم فنوقظه. اللهم لا تترك لنا في مقامنا هذا ذنبا إلا غفرته ولا مرضا إلا شفيته ولا حاجة من حوائج الدنيا ولا آخرة إلا قضيتها ولا جهلا إلا أزلته ولا شقا إلا محوتها. اللهم لا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا فإنك تقضي ولا يقضى عليك. وافتح لنا كل باب كنت فاتحه للصالحين من الخيرات يا الله. طويل لنا عمرنا صحيح لنا بدنا رشد والتوفيق يا الله. ودمر كل أعداء تدر بنا قبل الوصول لنا يا الله. يا من على كل شيء قادر وعلى عرش العظيم القهر يا الله. إني سألتك قلبا خاشعا متواضعا وعلما كثيرا وتوبة قبلت مع مكنة رفعت مع زوجة سلت بدينا وكملا كل ما نهو نقصد لنا كل ما نختار وربنا كل ذي صعب وذي حرر ويسر كل ذي تعسير يا الله. واسلك بنا نهج رشد واكفنا زلل واطرد لنا الجن والشيطان يا الله. كملا كل ما نهو نقصد لنا كل ما نختار يا الله. اللهم صل على سيدنا محمد صلاة تنجينا بها من جميع الأهوال والآفات وتقضي لنا بها جميع الحاجات وتطهرنا بها من جميع السيئات وترفع لنا بها عندك أعلى الدرجات وتبلغنا بها أقصى الغايات من جميع الخيرات في الحياة بعد الممات. اللهم صل على مفرج الكروب مولانا محمد وآله وسلم. اللهم صل على مفرج الكروب مولانا محمد وآله وسلم. اللهم صل على مفرج الكروب مولانا محمد وآله وسلم.
Ñu may ko rek ba mu jàll.
Toog leen, toog leen, toog leen, toog leen.
Dama ñëw ci.